Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu topp yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ñëwaat fii tey ci kanam sunu baay, Baay Bira Fall, moom Serigne Souhaïbou Mbacké, ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou, waaye ci kilifteefu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moom la dénk lu aju ci màggal gi. Comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Abo moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou moo ko jiite, ànd ak turandooy Serigne Souhaïbou yëpp. Ñu ngi nii ànd ak Serigne Souhaïbou Mbacké moom Daaru Salaam, ànd ak Serigne Souhaïbou Seck Anis mi nga xam ne moo jiite daayira bi, ànd ak Serigne Souhaïbou Ndiaye ak mboolem abo yi yëpp rek. Ñu amoon ndigal tey ngir teew fii ci kanam sunu baay, Baay Bira Fall mu Serigne Souhaïbou, nga xam ne ku ko xam xam ko Serigne Souhaïbou ñu yàgg lool. Mu doon docteur boo xam ne bokk na ci docteur yi yàgg lool Touba, jaxasoo ak Serigne Souhaïbou, fas yéene waxtaan ak moom ci fànn googu, ci digganteem ak Serigne Souhaïbou, témoignage yi mu ci mën a joxe.
Bismillahi rahmaani rahiim. Noonu leen di nuyu si leen dalal. Cheikh Souhaïbou Mbacké, sama digganteeg moom mi ngi tàmbalee Ndaamaatu, hôpital Ndaamaatu la tàmbalee. Booba centre de santé Ndaamaatu lañ koy wax. 1985 lañ ko ubbi. Biñ ko ubbee, docteur Mbow moo nekkoon médecin chef bi, man maa nekkoon major centre de santé bi. Moom ma daan busa sëñ dan ko sëñ dan moo fa doon indi ay ndongo si jamono yooyu. Mu ñëw benn bis, mu bind leen ordonnance. Après mu ma laaj ñu koy def. Ñoom bu ñu daan départ rek, li war si malade bi yëpp, li war si dong bi yëpp, dañ koy préparé. Amul mu dem tu ñëw, amul lii, amul laa. Léegi munu ma nuñ ko def, mu bind ko si wolof, ma wolofal ko, tekkal ko mu dem nettali ko sëñ bi. Ñu sant ko lire si jamono si bis boobu. Bunt bi si Mouhamadan sëñ si sëñ dan la départ sëñ dan Buso. Ñu nekk si ba ma dem fa. Ma demee si moom, daanaka docteur yi fa yi jaar Touba yëpp, su docteur Fall bi nekkoon Mbàkke la ñuy xaw a fekk tuuti ñun si jamono sax, waaye fekk wuñu si di jëflante. Léegi nag fonk santé, fonk boo xam ni yaram boppam sax taxul, waaye boo nekk xale bii, gone gii, ab xobu niima dugg si nopp bi, Dakar koy dindi. Bu dee tàkkusaan du fanaan, bu dee timis du fanaan, du fanaan fii, Dakar lay fanaan. Amul nañ xaar essence wala nañ xaar lii wala nañ xaar lee, déedéet. Te bala ngaa dem dana téléphoné. Maanaam li ñuy def li régulation, li ñuy wax système de régulation, nga xam ne bala ngaa yónnee malade bi mu xewee, biñ ko adopté sa yàggul te demagul ni mu war demee, fi ngay jógee dana woo fa mu jëm ba ñu xam am na place wala amu fa place. Maanaam rawaate na nag ku mel ne góor gi Jaw. Waaw, gynécologue la woon boo xam ne hôpital bi bari def na ko. Dakar la nekkoon, principal la mujjoon te administration bi retraite. Daan ñëw Touba yëpp, jëflanteeg ñu bari. Man mii mos na ma fa yebal ak malade, mais bi ma egsee, malgré li ma nekk santé, nekk ma fa di lijjanti ay këyit ak ay facture rek ay yeneen, déedéet. Ki ma fa yóbboon entraîné ba génn, kenn laaju ko ñaata la war fay wala fan la nekk wala fu mu jóge. Bi mu ñëwee si salle bi fekk ma toog, daf ne: "Ana ko jóge si ku tedd gi?" Bëgg jaw, "Ana ko jóge si baax gi?" Ñu ne ko mu ngi nii. Mu jàpp sa loxo malade bi dugal ba sànq ba léegi. Te bu doon yeneen médecine, yeneen service am noonu lay demee. Gis naa colonel yoo xam ni toog naa mu toog, ay colonel santé toog, Colonel bi mu ne colonel kii, mu ne colonel bi ni ko sama logement bi jot naa si. Waaw, nga xam ni daf doon lijjanti waa santé, lu ko waa santé lijjanti lijjanti leen lu ko ëpp. Léegi bu la oowee, même boo doon entraînement ji sax, dama bëgg a wax ne même bu la fekkee nga dox bu doon soxla, bu fekkee li nga sol mën na fa dem, joxal ngay jël ses bagages. Waaw, boo ñëwee da nga fekk appareil, da nga fekk thermomètre, dañuy seet tàngoor, da nga fekk ba boo bindee ba pare, balaa kayit bee génn dañuy xool armoire à côté, donc mën nga fa fekk li nga bind.
Kon dafa amoon boo xam ne ay garab rek.
Waaw. Garab rek, bindee ko tubaab, bind ko wolof.
Ñu koy bind ci tubaab.
Waaw, bind ko wolof, waaw. Léegi malade bi léegi lu mu soxla yëpp da koy jël. Nga xam ni dafa bu nekkoon ministre de la santé, organisation bi leneen la, leneen la ñuy wax. Man li ma booleeg moom poste santé, li ma gën a booleeg moom tamit poste santé Mariana bi ñu koy ubbi, dafa sàkku ma dem fa. Sëñ Abdou Khafour boole ñu jàpp si, sëñ Maodo boole ñu jàpp si. Demande bi ñu ko bindee, docteur ba fa nekkoon def ko ni kii warul dem poste santé parce que da def na ay formation pour nekk major centre de santé, bari na fi responsabilité. Sëñ Modou téléphone gouverneur ni que sëñ Souhaïbou nee na Ibrahima Fall la bëgg ñu yóbbul ko Mariana. Moom mooy sump gi. Sëñ Maodo Jaxate. Waaw, mu ne bu fekkee gouverneur mooy bind kayit gi moom bu sonn fekk kii médecin chef di bind mu mënul dem parce que ndax responsabilité yi mu am fii. Nga xam ni booba Mariana sump ga melul nii, ndox mi melul woon nii, waaye ñëpp na dispensaire sëñ Souhaïbou, sëñ Cheikh Say ñëw ñaan fa, sëñ Blaat ñëw ñaan fa, ñëpp ñëw ñaan fa, waaw. Te kóllëre gi nag moom, kóllëre gi moom passé na foofu. Man am naa ci moom loo xam ni mun naa ne est-ce que du man kenn, parce que weeru koor ñuy joxe suukar Madiana, tëb ma defe ni fàtte ma defe ni waa Darou Khoudoss moom moo jox, comme maa ngi logé Darou Khoudoss, ñiy jox Darou Khoudoss defe ni comme maa ngi xëy poste ba supp ga foofu lañ ma wax joxe. Ñu bind ñu mu jàll vague joxe bi jàll, xam nu mu yëgee ni kenn joxu ma.
Waaye fexe na ba yëg ko daal.
Fexe, waaw, fexe na daal ba yëkk. Léegi bi bis bi mu ñu wane gannaaw, ma toog nii am goro suukar yu ma teg sama loxo nii, ko goro suukar ma teg sama loxo nii. Xam nga doo tal dara si suba si, si guddi gi la, si suba si da nga toog di ñaan wala nga toog du firgi daal. Si nitu daayira moom doo firgi. Maam Balla ni ma Bira suukar si nga teg sa loxo yow yaa ko moom. Sëñ bi moo ne woon ku war a njëkk du mujje.
Ku war a njëkke du mujje.
Waaw. Sama baay jóge na ndax ñëw fii, mu yóbbu ko ba si moom, ñu toog waxtaan, mu dénkaat ma. Te njabootam tamit noonu lañ ma jàppe. Boo ko jegee daal du la wax te dana la soppi.
Tarbiya bil xaal.
Waaw, da ngay gis rek nooy nuyoo dana xam nga nu mu la nuyoo, nooy waxee xam na, nu mu la rek ci xam na. Waaw, man daal xam naa ne moom nit ku baax ni moom bariwul lu ma koy gis, bariwul lu ma gis te lu koy naqari neexul xam.
Xëy na bari woon na ay docteurs yu nekk Touba yu mu jaxasoo.
Ku si mel na doyen Anis, ku si mel na Abdoulaye Dione ak ñeneen, mais waa Mbàkke yeeg yëpp. Maanaam docteur si boppam dafa mel ne dafa am équipe, te ku ne xam na li nga war a def nag. Xam na yëpp la xam, yëpp xam na grade yi, xam na yëpp la xam.
Malade bi ne fan ko war a yóbbu xam na.
Malade bi déet, malade bi moom beneen affaire la moom. Malade bi moom da koy suivre sax.
Da koy suivre. Malade boo xasee dugg si loxoom rek, loolu noppalul, parce que foo toll dina ko xam. Bala nga xam nit ku feebar, foog nga xam nit ku normal. Nit ku waaw feebar mooy safaanu normal. Feebar mooy safaanu normal. Waaw. Waaw, xam nga géwal mën naa toog dégg ñu tëgg dara, mun ah kii de nii la ñuy tëgg nangam, ma ne ko jaan waxtu saxal fa dem si dee wala nangam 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 nangam. C'est parce que da xam ni ñu koy tëgg. Boo déggee fu ñu koy tëgg nga ne ah tëgg bi manqué na. Waaw, léegi boo xamee ne xol nu muy noyee wala dënn wala xol nu muy fettaxe tak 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 wala tik tak tak wala tak tak, yow bu mu si def da nga xam. Moo tax ngay dëpp lii fekk xam nga tëgg bu normal ba nan la mel. Bu dee tamit noyyi minute bi li nga soo def booy dugal muy mu dugg, booy génne foog kii yi wàcc parce que yi day ubbeeku. Boo gisee ko asma noyyi normal ëllëg mu normal nii doo ko dégg, da dégg mu naan day dugg nànk gi jafe génne. Bu dee beneen façon tamit nga ni ki nangam la, foog nga xam ni ko normal soo nga xam ko feebar. Moo nag dafa xamoon ni ko normal soo nga xam ni ko feebar. Loo def mu ni li safaan bi la wala li safaan bi la. Waaw, fexe bu mu si def moom kenn mënu la ko wax. Te am moo amoon daal vrai vrai docteur, vrai docteur. Waaw, te gëm loolu toujours nit ñi Yàlla. Waaw, loolu daal vraiment yéeme na daal. Yàlla na ko suñu borom fayal rek.
Wax dëgg Yàlla, lii nga fi wax ci Serigne Souhaïbou, ci dimbali gum daan dimbali jàmm Yàlla yi, doyoon na sëkk waxtaan. Wax nga ci lu ama am solo ci sa diggante ak moom, rawatina ni mu daan dimbalee jàmm Yàlla yi, te loolu mooy fexe ba ñuy dund. Ndax nit bu tawatee day mel ne dootu mën a jaamu Yàlla, dootu mën a def dara ci li ko Yàlla sant. Waaye fexe gi muy fexe ba nit ñi di wér, nga xam ne loolu lépp day dellu ci ni ma waxoon léegi rek, yërmande ju bari ji ak doon gum doon xalifa bi Yàlla ci kaw suuf te mat ko sëkk, doon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa itam, ginnaaw bu mu ko doonee ci fànn gële muy fànn lislaam gi. Loolu lu am solo la loo xam ne indi nga ci lu ama am njariñ, loo xam ne mel na ne wuutu nga ci ñu baree baree bare ci wax gi. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, di la gërëm bu baax ci kàddu kilifa yëpp. Sëriñ Abou Mbacke mi ñu àndal mu Daaru Salaam mi ngi jot li kàddu yi cant jëm ci yow ak mboolem sa njaboot. Kóllëre gi nga xam ne it moo dox sa diggante ak Sëriñ Souhaïbou ba lii lépp am ci, nga di ko sàmm ba tey ak mboolem njaboot gi. Ngi sant bu baax te di la ñaanal sunu borom yàggal la fi lool, wéral la, barke Seexul Xadim. Di sant njaboot gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.